Askanu Sénégal ak bitim réew. Présidente association Yorinu Kër Sellal Mbedd mi, ñu koy wax GEFAS, gestion de la famille, raffermissement des valeurs sociales, moo ñëw ak yéen tey ci defarum pain arabe, parce que ñu ngi toujours ci confinement bi te umpalewu leen ne boulangerie rang biñ ciy rang pour jënd mburu te respecté wuñu les mesures barrières, donc doy na waar. Ndax nag di rang ci boulangerie ndax mburu ba ñu tissooli la, indi la doomu jàngoro ji, am na lu ko gën. Yal nañ ci Yàlla musal. Te pain arabe bi, boo ko defaree, mën nga ci tartiner lu nekk, mën nga ci tartiner salé, mën nga ci tartiner sucré. Donc moo tax ma indi ko tey muy fait maison. Kon nag ñu jublu ci liggéey bi. Yow yaay xool mesure bu la neex rek nga def ko. Donc xorom bi kuddu bu ndaw la, mooy cuillère à café, genn wàll kuddu bu ndaw. Suukar bi aussi genn wàll kuddu bu ndaw la, mooy cuillère à café. Ñu jaxase ko. Ndox mi nag, ñu ñëw ci ndox mi, eau tiède nag. Levure bi aussi, bu leen fàtte levure boulangerie, kuddu bu mag. Kuddu bu mag muy yem rek, kuddu bi du fees torop, day yem. Dawlin ñaari kuddu yu mag. Ñu malek ci suñu pat nag. Kon suñu pâte ngi nii pare na, dañ koy bàyyi couvrir ko mu reposer 2 heures de temps. Léegi nag defar nañ suñu pâte ba pare, dër bi moo des. Damay ñëw ak yéen nag ci dër bu bees. Boo gisee loolu yëpp moo di ko def, mooy di jàngale jéeg ak këram. Boo nekkee sa kër, war nga mën a wut ay pexe, surtout lu demee nekk jamono yi ñu toll muy confinement bi, wut ay pexe yoo xamante ne nii lépp dinga ko mën a defee sa kër te doo ci sonn. Moo tax ma indi dëru paan. Ñëpp xam nañ ne paan dina def ndoxu naan, paan dina araw, paan dina mooñ. Léegi nag paan bi, boo amee sa paan bu set ci sa kër, paan bu bees, mën nga ci dër. Moo tax ma indi tey dëru paan bi. Suñu pain arabe pare na, mu ngi nii. Lakk bi jafewul. Bon, sa poêle ngay jël, du am dara, du am dara lu niin. Pâte bi côté bu nekk une minute lay durer, mais loo lakk nag, teg sa torchon couvrir ko. Donc su paree, mën nga ko ci bàyyi de 3 à 4 jours pour mu nooy. Après nga def ko sa frigo, partie bi congelé. Pour ñi am micro-ondes nag, soo koy utiliser da ngay génn rek chauffer mu tàng. Soo amul micro-ondes, poêle bi nga koy tourner mu tàng. Mën nga ci tartiner lu nekk nag, muy sucré comme salé. Donc période yi ñu nekk nii, jarul ngay daw boulangerie di sonn. Donc mu ngi nii, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm lu bare. Ne nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo, incha Allah.
فتحنا لك الله ما تقدم من أخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.